Pastef. Ñoom nag liñ ci mbir moom àddu nañ ci, liñ bëgg mooy lépp jaax yoon te nag mu nekk atte bu leer. Ñoom ci geneen wàll wax nañ ci mbirum bus BRT di bus rapide transit, naka noonu tam wàllum ñàkk xëy ndaw ñi, ñu wax lu ni mel ci bi doon samp seen bànqaas ba nekk ca Mbuur.
Ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nangu ni buñ leen duppee sax ay xaj yu mbow wala bokk ñuy aar seeni njiit, bañuñu li ni mel. Li ni mel sax a tax ñu xamle ni seen waa ji duñu bay kenn jege ko ba di ko faagaagal. Babacar Ndiaye mooy vice coordonnateur ndawu patriote yu Sénégal yi.
Tant que mu ngi dox ci intérêt askan wi, Ousmane Sonko restera un intouchable fii au Sénégal. Donc di artu suñu justice, di artu yoonu Sénégal. Dossier 94 milliards yooyu nekk ci table yoon. Je dis bien, bés bu ñu jéemee violer une infime partie de la procédure judiciaire, nañu am les ndaw de Sonko, les ndaw de Pastef, les jeunes du Sénégal en face d'eux.
Ndawu patriote yi di xamle ni projet bi ñu duppee BRT du bus rapide transit taxul ba dem ak dikk bi Dakar doon lu yomb. Li ko doon gën a yombal mooy ñu fexe ba ku ne fi nga dëkk nga mën fa am li nga soxla.
Buñ ci defoon ay industrie yu dynamique avec un personnel qualifié au niveau des régions, waa Thiès toog Thiès am lu ñu dundee, waa Ziguinchor toog Ziguinchor am lu ñu dundee. Loolu noonu rek waxuma ni faj na chômage, mais jëmal na kanam économie Sénégal.
Ndaw Pastef yi di yokk di xamle ni ñàkkum liggéey ndaw ñi dafa gën a yokku bi Macky Sall toogee ci bopp réew mi ba léegi.
Statistique yu ANSD génne en 2012, taux de chômage bi moment boobu 12% la woon. 6 at après Macky Sall, en 2018, am na benn enquête nationale sur l'emploi des jeunes bu gis ni taux de chômage bi mi ngi ci 15,9%. Si koo xam ne mi ngi doon wax démb bi mu def campagne bu nekk président dina créer 500 000 emplois.
Ndaw patriote yooyu nag li leen indi woon Mbuur rekk mooy sanc seeni mouvement ci département bi.